Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Je pense que tey phrase boobu moo ma ci boole, parce que Yàlla def na ni du ma xëy suba ba ngoon te julliwuma ci yonent bi. Su ma kontaanee, su ma jaaxee, su ma bëggee dara, su ma tiitee, lépp loolu laay def, ndax loolu lañ ma wax ni ma jël ko nga wéeroo ko, mu doon sa wéeruwaay. Donc je pense que tey ñun ñëpp ñu fi teew ay doomu aadama lañ. Maa ngi jégalu nag ci baat bi ni mu xaw a mel, dama xaw a jagadi, mais pour man Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp, te dafa bind doomu aadama yi te yemalewu leen. Ñun ñëpp mënuñu doon ay imam, ñun ñëpp mënuñu doon ay président, ñun ñëpp mënuñu doon ay ministre. Yàlla day bind ñi nekk ci lii, ñii di yëngu ci lee. Diversité boobu mooy waral àdduna am. Donc malgré tey bu nekkee da nga nekk artiste, nit ki ci lépp loo mën ci nekk di yëngatu, war nga ci mën a jaamu suñu borom. Ci lépp loo mën ci nekk di ci yëngatu, Muhammad nekk ki nga xamante ni moo tax ñu sàkk ñu, war nga ci mën a def sa kéemtulaay kattan ba loo ko ci mën a liggéey la nga def. Donc je pense que tey bi appel bi amee, loolu moo waral tooguma sax ñu toog di ñu ci xaar wala ñu ci woo. Dañuy def lépp li nga xamante ni mën nañ ko pour mën a ñëw wuy si, parce que tey lépp lu waay mën di def ci àdduna te liggéeyaloo suñu borom, liggéeyaloo Rasulullah rek, mook zéro moom moo yem. Donc je pense que yëg-yëg moo ñu fi indi, yëg-yëg moo fi indi keneen ak keneen, te lépp luñ ci mën mu ci suñu doole, suñu kàttan, ci suñu voix, lépp dañ koy yëkkati di ko def. Donte dañu nekk ay nit yoo xamante ni ñu ngi yëngu ci jamono, mais avant toute chose, li njëkk li mujj moom mooy suñu ngëm-ngëm, suñu foi, te loolu dara duñu ko dindi. Moo waral suñu frère tey bi mu ñu woowee ak képp ku mën ci doon, dañu ñëw ak joie boo xamante ni tey booy ñëw ba booy dem, parce que da ngay dégg ñu lay wax souvent ci yaa Rasulallah, ba boo ñibbee yow da ngay gën a am yaakaar, da ngay gën a am pas-pas, te da ngay gën a am espoir que ni tey nit ak lépp lu mën ci nekk ci àdduna, fekk yaa ngi wóoru ci jëmm ji di Seydina Muhammad rek, incha Allah ëllëg mën nga am yaakaar. Moom mooy li mu résumé léegi, parce que bi mu ñëwee dama ni ko duma la woy ci juddu, duma la woy ci waaso, dinaa la woy ndax yaay soppay Rasulallah. Nee nga yonent bi yow a yow, man itam ma wëlbatiku ne la yow a yow, ndax l'ami de ton ami c'est ton ami. Ki bëgg ki nga bëgg danga ko war a bëgg, te moom gisuñu ci moom leneen lu dul soppay Rasulallah. Merci.